Moo tee ma faf dëgg mu tey sàlloo xalaat ak a jooy. Ak ndaw gu jeex tàkk ci mooy jar na dëgg mu di jooy. Moo tee ma faf dëgg mu tey sàlloo xalaat ak a jooy. Ak ndaw gu jeex tàkk ci mooy jar na dëgg mu di jooy. Allahu akbar, duniyaa duddu naa ki yëfam, yóbbaale saak ndaw ba maag ay cër yu lott te gooy. Te lonaay fan ku noon niiw doole gii dana ñëw, boo ko ma weddi ko cey man addinaa mën a juuy. Kattan akug wér sawar bay tëb di jóg ak a dal, laa nekke woon tey ma xëy lompoñ ba cër yi di gooy. Tey dara neexul fi man, luñ togg sun ma yotee ma mos ci ab tibb saak put bañ ma dal ko fa wooy. Ndoomus guróog ceelu yàpp ak pombiteer a ci yem, gëñ yépp a dem loo ca joosul dëng ko bés ba mu nooy. Aw mefre laa lu ma sex daa koy luguj lu dëhër ma yàbbi neexoon ma am ñam wuñ baxal ba mu sooy. Yaram wi boole ca diis ak metti guddi gu jot, nit ñiy nelaw ma fanaane xoole gët yi di jooy. Docteur yi aaye ma kaaneeg diw gi aaye xorom, moo tax ba saa su ne may niiw doole tey gën a yooy. Jant bu nekk tawatam daay toog ba tànk yi gal, gët yi lëndëm, xel mi far dem, wóom yi tëjj ba nooy. Aw jàkk laay jóge saawaaram yu dong ba tey aw ngadd la xëy di joos, daay lox ba joosu du juuy. Yet wee di say tànk moo dooy ñëw ma door a taxaw, saa ngédd lii gëj na maa xam daaw woom dafa tooy. Subhaanallahi, ci ndaw loo xam ne daana dox ak tànkam ba mbaakol su booxun addinaa mën a juuy. Tey ñàkk naay àndandoo ay natt ngooki xarit. Saa yu naw la tey ñëpp lompañ, koo fi gis mi ngi jooy. Ay làpp toog teretang te fonk kenn ñëwatul, tey ga jëraak ñëpp koo laaj looj na tëjj na yooy. Saa benn tool mës la booy ndax ndandi la sama mbay day jëli xur, waaye tey saalew yi yépp a ngi booy. Kartan ganug dof la suy ñëw doo ko yëg, bu fa boo bay dem du tàggoo, te kartan moo taxan ba ma fuuy. Tey dund naa jópp kon saafan wi tuuta fi des, jël pépp nag jël pefet mën naa waral mag a jooy. Ku dem ma dem, ku demul mag dem, bu faatu jotee ku faatuwul yàqu wéy naag naagu jot na te jooy. Ngir say morom bu njëri béy soo goree jëri béy, soo gorewul meemi béy, maa mag ci askanu seey. Tey néegu seey ak wégéej jaafuñ ña mag desatul, jax réew ya dee jël na leen tey lëf desul ndara jooy. Tey lu ma daa bañ ci saa kër lépp a ngi di fi am, xam naa ne de rekkatee saa kër gi def këri looy. Léeg-léeg ma marta di fii daay woote kenn du ñëw, ñëpp a ngi ci saal bi di seetaan film woy ma ne wooy. Xam naa ne dee rekkatee saa kër di riir ak way ak fecc ak tàccu addinaa jara jooy. Xam naa ne dee rekkatee saa doom yi ndaw yi jirim ñeewante naa faatu si ak nday xaw ak mati booy. Xam naa ne dee rekkatee saa doom yi tas ñi ma leen dencal ci bokk gi ngir seen séer yu bon yi te fuuy. Xam naa ne dee rekkatee saa doom yi takki tubaab, seytaane def na xojog xëy bënn saa wuyu ndooy. Maa boole wan nag yi jaay saay gàtt dimbali leen bañ tukki, tey ñoo ngi nii war bokk gépp di fuuy. Du njokk ak bokk tey jii lëf du xew ba ñu ñëw, du jaal du ndolleen du ndawtal kenn du dee ba nu jooy. Am am akug wér musibam ndaw la mën na waral muy mooy ba far dee ci ak mooy tabbi naari ne wooy. Ngir ndaw lu am doole am man-man du ne xëy yilif, seytaane xëy na yilif ndaw ñëpp àddina jooy. Astaxfirullaha teemaa xaacu yuuxu ca kaw kuy jooyi mooy war ne woowow mbaa mu yuuxu ne wooy. Xaw maa ne àddina lum xëy jox la num mën a mel day gontu nangu ko cim cim àddina mata jooy. Joxoon na ma taar bu ànd ak bayre jox ma alal, jigéen ñi wut si ma may caaxaan di réew ak a fuuy. Fonaa ba may mante mooy naa faati waxtu bu wér dog weeru koor foye saak ndaw teema dëgg mu te jooy. Saa xëy ma wéy na ci ay neen ak fo ak yëfi ndaw ba ngontu ñëw fekk mag màggat ba cër yi di gooy. Am xëy akum ngont duñ yem, ndaw gi mooy mile xëy te mag gi mooy ngont, xëy mii tax na dund gi sooy. Ngir xëy mi naaj waa taxoon saa mbéy ma dara setul ba ngontu ñëw ñax ma raw gàncax ko yàqu na gooy. Man jooyu mag mag li may jooy moo di ndaw gu tilim, ngir ndaw lu fiy dund aslëf lii ma dal du la jooy. Duniyaa kërug jooy ku tàbbi jooy ku jooyul itam ba jooy di jot faw bis xëy ñëw ñu dal di la jooy. Kuy tabbi kër tabbi cay jooy teemu farlu ba suy génnaat di ree, kër gi mooy duniyaa ku juddu di jooy. Ndem liira jooy mami yondoogul ci àdduna bis, kon man mi jeexal damay noppem damaa war a jooy.
Suuf saa ngi nuy woote, ñii sax nañ fi junni bi at jógu ji ñee fukki at ñoo juddu mujj nu jooy. Ñaa sax fi téeméeri at ñoo doog ba denc jabar. Ñoo sax fi téeméeri at ñaa toog ba denc jabar. Ñee dee ci seen biir yi way jur juddu wuñ fi ba jooy. Tey suuf si ñim tiim a gën ñi xëy di dox ci kawam, ku mel ni xayrul wara fu mu tëdd soppe ya jooy. Suuf amatul ab yonen mbaa ab nabi yu amul tey ab saxaabi yu mbaa sunu waaji ñëpp di jooy. Kuy dox na dox ndànk, bul rëy rëy lu noo mën a tol. Kuy dox sa kaw yaxi maam ndànkul woyof lu te jooy. Cey Yàlla, nit su xamoon suy dee ko koy xalafab. Laabal ko, muural ko ay awraam balaa nit a jooy. Fompal ko yuutam ya, saañ noppam ya, takk yoxoom. Takkal ko gémmiñ ga, fuddal koy cëram ba mu nooy. Laabal ko, gëttal ko, sàngal koy cëram ba mu daj. Jullee ko, dem rob ko foofee, door a dil si di jooy. Gannaaw xamoo kii ka muy doon, tee nga fa rafetal ci nit ñi léegi bi say ñëw, nit ñi ñëw di la jooy. Diggante ab liir akum niiw am na mbir yu fi am. Diglul ma wax la ko ndax jar naa xalaat jara jooy. Ab liir raxas ak laxas sor xol la njëkk ya bég. Ab niiw raxas ak laxas faf suuli bokk ya jooy. Fan yu laxas tudd ak feen yu laxas di la rob. Ab dég bu niiw la mu yow niiw tee nga dëgg mu te jooy. Diggante ndokkeel akum njaal saa su niiw la xamal ku juddu rek dee na, man jooy naa balaa nit a jooy. Diggante li xaama ko kàbbar dinaa fi biral misaal mu tax ñëpp xam ak dund moytu mu sooy. Ab liir dañuy noddu cim noppam li xaam ca mu doy. Raay nopp ba taf liw turam ñaanal ko nen ni ba jooy. Bu niiw ba teewee amul noddaat li xaam amatul, imaam dafay jiitu kabar geesu bokk ya jooy. Diggante li xaama goog ak julli waa ju nelaw ci bii diggante bu yeewoo gis lu koy tax a jooy. Boo xul ma duniyaa ak waram yeeg naxti ndaw yi mu yor, ku moytuwul lab ci duniyaa war yi tax na ma yooy. Cey àddinaay mbaam mu ndaw, loo kott kott du tee bis ñëw nga detteelu, mbaam kay yàgg naa mën a juuy. Juuy nay dameel, juuyi buur, juuy garmi, juuyi sëriñ, juuy jongama ak taar ba, moo tax tool yi gërmi ya booy. Buur ak dameel, barag ak teeñ, dag la mbaate la wax, pal yépp a jeex, tey moo Yàlla dootul wëreelu fa peey. Ca ndey la yépp ak ci Yaasin ak ca Fatima yem, ca yépp tey cal meerul dee ya tax nañu sooy. Bërëb bu keeg mbaam la, duniyaa doo ko jekku ba tee nga gontu nërmeelu, tef nay wattu ndaamalu yooy. De rabbu nay yoxo, leeñ am kan ku jóg ni sërëx, xalaama ngir bàjj foo jaar jaar ca leeñ ma mu wooy. Wër yépp nërmeelu tey ji waada yàgg ne nërëm, de rekk a def waada, kum galgal nu gis la nga tooy. Buur bu mi kër buur Jaxaaw, kër bu mi fépp la far. Tey maye koor kumba ndoofeen xabru yang fa ñu wooy. Seetal ña daa daagu, tey war ay karoot fu ñu jëm, di rang ay naari góor ak par yu mëstile yooy. Ak mbongu ak wëldu ak jàkkeer yu xof yu nu teg, mbañ teg ya day, mbañ teg di ceg ay dëggal, ñoom ñépp lañ mujj jooy. Baaxal, bonal, jubalal, dëngal, bebal, ragalal, toppal ndigal yi, moyal, reexal ba kekku te jooy. Bu kenn doon am ci duniyaa faw ay mébétam, kon Cheikh Omar Bandigar noonam ya duñ ko fa juuy. Xeexal na lislaam ci Fuuta ak yépp gox yi ko wër, Toorodo, Bambaado ak way baaxee ñépp ko jooy. Mabaa nga des somb ak kàngam yu rëy yi ko wër, séréer sa xëy boom ko moom daanaan yi addina juuy. Damel ba woon Samba Yaayaa dex ca des ga fa Ndar. Damel ba woon Samba Yaayaa des ca dex ga fa Ndar. Daa gedd daanu ca biir lap faatu rëbb ma sooy. Satin commandant ba woon Cees, jéeri joor a ko rey ngir bañ noteel. Jéeri joor ndeelaa taxoon duñu fuuy. Cër yaa nga mbul yaama, boppam baa nga des ca tugal. Bongoy la làmbaay ña kar almaami jàjj ga deey. Lat Joor tubaab yaa ngi ko joor ay wal mu daanu ca kaw maalaw pataar ak sugeer kër saa xewer di ko jooy. Rekkiiti seexu ma des tey Samba Sadio ñu xëy yàllal njëfeel yàgg deretam tax na diine di jooy. Alburi Njaay saaxu nag dee moo ko lalli mu wéy ba dal ca dooso malaakaam ndee ma ñëw ne ko héey. Palug mbayaar ga la Lat Joor teg ca may samaram garam ya géewal ko suufu saame ma nga fa ñu wooy. Monsieur Buré nga fanaanoon jajji buure fa moo taxoon Kajoor fande tey jii gille xëy na ko wooy. Xasar na taal nañ ko ay gor faatu ngir biri may bañ daq naa la ca Yaasin tax na ay gorotooy. Saamori rey nañ ko fab jëmmam ja lakk mu xam te moo taxoon Gine làmpu diine leer fa du xuuy. Fekkul beleer wuute naag building yu rëy yëtugal su nguur saxoon tey si ngoor labbay suwàl lu ko jooy. Bañkat yi tey dëkk nañ suuf te nga seet ci Saddam te seet ci Xaddaafi duniyaa war na yooyale kuuy. Nelson tëjoon nañ ko ay at barki démb la dee ngir bañ noteel Mandela fal nañ ko buur sogo jooy. Waykat yi ak mbër yi ak joueurs yi ñu mel ni ki ñoom su ngeen ma dégloo ma wax leen ay mbir yu leen tax a jooy. Waykat yi ak mbër yi ak joueurs yi ñu mel ni ki ñoom su ngeen ma dégloo ma wax leen mbir yu leen tax a jooy. Yow mi misik Umu Kalsum tax na ay nit nit xëy faatu bis bañ ko tàggee Misra yuuxu di jooy. Yéen sax xanaa ko sa xel daj ndongoloo na nga dal.
Ndax barki démb boo la way maajoor ma dem di ko jooy. Yow muy xalam tey gataar teegaa xalam kañu naa jomee guitariste boobee war na laa tax a jooy. Football keroog fooye faatoo laa ko bàyyi bu wér. Ay sóor yi sóoraale leen ndax léegi addina juuy. Yow mbër da ngay fecc feccal ndax te fàttaliku woo tey son siñoor barki démb moo ngeen deman di ko jooy. Yow animateur bi lay teg way fàttaliku woo Eva ma xëy dem te waykat yi wayoon di ko jooy. Koryaande seen Demba Dia Moussa Ngom ak Njaga Mbay Ndey Mari Njaay laa ne démboo tax na gawle yee jooy. Loo nekk bay fàtte dee dee jël na waaju lu sut ca loola fuuf gën la caa saf soo xaman da nga jooy. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.